Nga xamante ni amoon na ci wàllum njàng meek njàngale mi, li ni mel nag mën nañoo jàpp ne njiitu réew mi, bu fekkente ni sax yëkkatiwuloon kàddum, dafa mel ni lu bare bare jotoon na ko yëg ci wàll wi. Ni ki démb daal ci wàllum concours général bi, mu mel ni koo xamante ni ñaaru na bu baax a baax jëf yi nga xam ne mu ngi am, mu di wàllum tricherie ak li nga xam ne moo di violence ak incivisme bi nga xam ne am na. Moo tax Le Soleil yéenekaay ci xëtam bu njëkk jot a xëyee tamit li ni mel, mu di daal Macky Sall mi nga xamante ni dafa mel daal mer ba futt la dala def, daal dina dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi, ndax kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati ñi ki démb. Moom daal mu dala jàpp mooy que ni minorité bu ndaw la moo nekk ci li nga xamante ni moo di ci jëfin yi ni mel, mu ñaaw lool ñu koy amal ci biir l'école yi. Ba tax na mu daal di artu ne jot nañ jël ci li nga xam ne moo di ay matukaay yu mat sëkk, ndaxte nee na dafa mel ni daal jiw boo xamante ni nii la duñ ko bàyyi benn mu daal di sax, ndax bu saxee mën na indi ab lënt-lënt ab nekkin ci li nga xam ne moo di wàllum njàng mi. Loolu nag daal na ci maanaam soññ ñi nga xam ne ñoo di waajur yi, mu dala jàpp ne taxawaay bi ñu ci war a am tamit taxawaay bu mat sëkk la, waaye nag bokk ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo di way jàngalekat yi, ba ci sax moo di jëwriñam yi, mu daal leen sas ne jot nañu jël lépp loo xam ne moo di wàllum matukaay, xoolaat bu baax a baax wàllum l'école bi ak la nga xam ne mu ngi cee jot a am, ndaxte nee na képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllum violence ci fu ñuy jàngee ak jàngale, kooku mérité wul sax di nekk ci biir l'école, waxuma la mu koy wéyandi ba ci biir université. Kun jot na daal ñi nga xam ñoo di waajur yi, waaye tam sénégalais ci seen bopp, comme ni mu ko waxee ne nañ xoolaat bu baax a baax seen doxalin, ndax l'école bu Sénégal mënul nekk gëb la boo xamante ni wàllum mbiicoog mbaaloo lay juddu amet.
Merci beaucoup, Babacar. Grand di ko njàng meeg njàngale loolu.
Lu neex waaye def
Taxawaay bi.
Xale yar lañ amatul.
Loolu de moo ci ne. Mbir yi daal yaakaar naa yar la, yar ga la ci kër ga, ndax professeur bi mënul ne bu école tëjee bu leen sànni seen bagage yi, bu leen vandaliser fee, bu leen def ni, mënuñoo dóor xale yi, parce que doo leen dóor, koo ci dóor ñu yóbbu la ci yoon. Kon parents yi nañ yar seen doom yi, loolu kese la. Xale yi dañoo réew léegi rek. Gaa yi yaruñ de.
Moo tax li ma fi doon wax keroog, ay wax ak dugg na fi génn fi, y a pas de chercheur de midi à 14 heures. Da nga leen di daan daan boo xamante ne da nga leen di exclure définitivement ci école bi, wala nga aj leen 5 ans. Imagine toi xale buy def sixième collège wala cinquième collège di def ay yëfu bandi yii nii, yow boo màggee nga dem université lan ngay def? Mooy ñuy këf micro professeur yi di wax rek.
Loolu mooy Koo ci dàq nag, gaa yi foog ñu def ay intervention, ay affaires yooyu noonu.
Foofu ngay mujjee.
Pourtant man nag contraire bi laa gis. Man damaa gis ne waa université li ñuy nekk di def moo tax xale yi tamit yaakaar ne loolooy chemin, le chemin à
Waaw, loolu laay wax, ñoom ñooy seen
Waaw, ci yar bi, ci yar bi la, maanaam ci yar bi muy wax, maanaam boo yarut xale bi, bu demee ba màgg ba dem ba université, c'est-à-dire loolu foofu lay commencer, ci xale bi lay commencer. Bu dem da lay topp ba Voilà.
Non, dégg naa li mu wax, moo tax Man nag parfois dama naan waa université seen doxalin yu yees yi ñu xewal moo tax xale yi nekk ci l'école yu daara yu suufe yi, comme lycéens yi, parce que lycéens yi souvent day fan universitaire.
Day répercuté waat ci xale C'est que nii la def.
Bu gisee ñu koy doxalee noonu, ñoom dañuy yaakaar ne
xale yi doon
Dafa am point de départ, mais nii lay def rek, cercle lay def. Point de départ boobu day dem ba fu mu ñëw, waaw, mu ñëwaat fa mu kii woon.
Cycle
Clair.
Waaw, walaat xale yi, xale yooyu continuer léegi cycle boobu mooy
Yaa Seyda, yéen waa daara de amoo leen jafe-jafe yooyu?
Waaw, ñun moom dañoo yaru, ndax dañoo yar ci diine. Ñun xam nga lislaam moom mooy lépp.
Waaw.
Waaye damaa jàpp ne fi mu ne dafa jot ñu seetaat jàngalekat yi, ndax jàngale dafa war a ànd ak yar, te kii yaruwul mënta yar. Kon foog ñu seetaat jàngalekat yi dëgg-dëgg, ñoom tamit yan critère lañ leen war a tànnee te bàyyi baranloo bi daal.
Surtout dafay waxee ci benn ponk boo xamante ni bu am solo la. Xam nga tey bu ñu waxee ci wàllum formation, donc école bu Sénégal tey mu mel ni Macky Sall démb bu ñu ko dégloo bu baax a baax, day niroog ni koo xamante ni nii njàqare tiitaange dëgg la am. Parce que boo xoolee te nii ci Walf Quotidien mu xëyee ci xëtam mu njëkk, c'est la même chose, mel ni koo xam ne étonnement dafa jot a juddu ndax niveau bi noonu nga xamante ni lay wàcce, parce que concours général bi dugguma ci bu baax sax, parce que xale yi nga xam ne ay crack lañu, am taxawaay bu am solo ci biir établissement yi, ba léegi ñu ngi dara dese ni di continuer di prouver, mais di wane aussi li nga xamante ni moo di ay jéego yu am solo. Da tax na li nga xam ne moo di suñu njàng mën nañ jàpp ne ba léegi mën nañ koo ñoŋal malgré effort yi nga xam ne peut-être parfois état bi di ko def, même bu fekkee sax mooy syndicaliste yi jàpp nañ ne des na lu baree bari, mais ci benn côté ba léegi teewul am na élèves yoo xam ne ñu ngi wane seen bopp ci anam yoo xamante ni kenn mënu ko naatable. Mais comme ni mu ko waxee, minorité boo xamante ni la, donc kenn du ko bàyyi muy pousser ba toll ba am benn tolluwaay bi, maanaam luy sax la, te bu xasee génn rek faa mu gën a élargir. Donc tey mu jàpp ne les responsabilités moom sont distribuées au niveau des écoles, au niveau même ci ñi nga xam ne ñu ma la bokkal moom mooy wàllu ministère bi, mais tamit waajur yi mu dala jàpp ne pokk pàcc bu am solo moom ci dala am. Mais tey école bu Sénégal bu ñu xoolee, bu dee au niveau des universités la, man dama jàpp ne problème bi fu muy gën a saxee foofu la, parce que tey universitaire bi day jàpp ne lépp lu mu am ci jafe-jafe war na ko mën a xeex moom ba jot ko. Léegi nag loolu moo commencé répercuter au niveau des écoles. Gis nga exemple bi ñuy joxe au niveau du Fouta, mooy élèves yi doon sànni seen tenue yi ci biir lac beeg yooyu. Fan la jógee? Parce que dañoo bëggoon a organiser benn soirée au sein de l'établissement.
Mais njiitalu école bi dafa bañ catégoriquement ne loolu mënul am. Léegi bi mu leen bañalee loolu nag, ci la boy yi di manifester de sorte que dem di jël seen ay tenues ak yu mu mënti doon di ko sànni ci biir lac. Donc imaginez exemple boobu.
École du pour bal.
Très bien, te xam nga école du pour bal, mais ñoom jàpp nañu ne lu ñu bëgg lu ne war nañ ko mën a am, mais buñ ko amul, am na taxawalin bu ñu war a mën a
Waa léegi Waa léegi Babacar, man ma wax la, man ma jënd, man ma jur la, jënd samay matériel, kii, fourniture.
Waaw, jox la.
Jox la nga dem jàng. Jënd blouse jox la, école tëj nga sànni ko. Boo ñibbisee si kër gi dinaa la ndulli ndulli yoo xam ne suba doo sànni li ma jënd. Kan moo ko jënd? Du man.
Très bien.
Nga bu koo sànni. Waaw, loolu nañ waxante bu amoon yar
Bu amoon yar bi ci kër xelam du ko sax xalaat ba mu naan day sànni benn stylo bu ndaw, waxuma la ak
Parce que nag liberté bi nga xamante ni xale bi may nga ko ci biir kër gi, liberté boobu moom nga jàpp ne bu génnee ci mbedd mi moom personnellement avec ak responsable lu mu mënti doon mën naa changer. Mais c'est parce que yow ñàkk yar boobu nekk ci moom ci biir kër gi, ñàkk yar boobu moo koy topp di ko gunge ba fu mu mënti dem. Léegi nag moom bu demee sax parfois benn comportement bi am day am benn influence bi à côté.
Te naa la wax ñi am yenn dëngte yooyu ci éducation.
Très bien.
C'est-à-dire boo leen boo bu ñëwee ci yow, parent bi yaru ko, yow nga jéem ci dara rek.
Non.
Bu ngoonee nga gis wala léegi-léegi mu dem génn dem këram ñëw, parent ñëw.
Non, dégg
Xam nga man li ma lay wax ni dama cee am expérience yoo xam ne nii man dama kaa dund. Parce que nekk naa ci milieu boobu, am na lu ma ci jot a def. Ah, am na yu ma ci jot a am, yu ma ci fréquenté, genre yu mel noonu moo tax ma lay wax affaire yi fu mu nekk.
Effectivement.
Problème bi fu mu nekk.
Problème bi moom man jàpp naa ne yar bi la ci biir kër yi. Parce que nit lu muy dem ba koy wane ci degré boo xam ne mbooloo fa nekk rek, c'est parce que donc am na lu mu tàmm ci biir kër gi wala mu am lu mu fa nekkee, loolu moo ko yóbbee bu mu am benn taxawaay bi. Mais lépp day dellu si waat na, xam na la c'est l'intérêt national. Parce que tey suñu kanamu école bu yàqoo au niveau de l'extérieur tamit ñun ñooy yàqu, parce que nous avons besoin des financements pour mën a gën a jëmal suñu njàng ak njàngale. Tey état bu Sénégal nekkul lépp moom la mën a génne, malgré y a des efforts yoo xamante ni fas ni ne daal koo def, mais nekkul loo xamante ni lu doy la. Quel que soit les financements, quel que soit les efforts tamit, bu fekkente ni nii ñi nga xam ne ñoo tax ñi def loolu amuñu benn tolluwaay bi, presque ça ne sert à rien du tout. Donc moo tax tey jot na xale yi nañu xam ne ñoom ñooy yaakaar te ñoom ñooy ëllëg. Donc ku war a mën a tabax réew nag dafa am comportement boo war a mën a am. Am tamit loo xam ne moom nga war a mën a wane. Léegi nag boo fayidee ci loolu nag mooy waral tamit ne tey kenn du am droit di sikk ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Mais bu ñu bëggee di sikk ñi nga xam ne ñoo fi nekk, day fekk ñun tamit ñi nga xam ñoo nekk ay ndaw dañu am taxawaay bu ko mat wala boo xamante ni jar na ko, mooy di wane le bon exemple, mais di jouer aussi cër bi nga xamante ni mooy li ñu war.
École bi daal Laaj na càmbar, laaj na càmbar de. Ma ne école bi daal laaj càmbar bu baax a baax.
Càmbar dëgg sax.
Yow ba ngay jàng ban période nga toll mën a bind sa tur?
C'est vrai de.
Man gis naa élève buy def cinquième mënul bind turam.
Bari na fi, bari na fi. Mu ngi nii les jumelles qui ont eu leur bac à l'âge de 13 ans.
Ah, ñooñu.
Au lieu de les féliciter, ils se mettent à dire waaw 13 ans nañ ko xoolaat, mënuñu am bac, mënuñu def li, mënuñu def li en fait.
Mais léegi tey kooku 13 ans nu mu def ba am bac?
Non, mais tëbal am na.
Mais libre am na.
Boo xoolee, c'est vrai que am nañ ay capacité yooyu de.
Ouais.
Mais parents yi boo xoolee bokk nañ ci, joué nañ ci assistance bi boo xam ne ni waaw pour xale yooyu mun a am à 13 ans bac.
Ils se sont donné corps et âme. Corps et âme. Te xale yi tamit boole ko fulla gu mat sëkk.
Bien sûr.
Loolu day Mais tamit nekkul ne 13 ans tey les Sénégalais, c'est-à-dire que parfois ñi wax ko fii très souvent, bu dara génnee du ñu xool li nga xam ne moo ci ëpp intérêt pour ñu bénéficier wu. Mais askan bi tey ñoom ñooy gis dara mu taxaw, au lieu ñuy bénéficier wu ci li nekk avantage, mais ñi perdre seen temps ci loo xamante ni ce sont des futilités yoo xam ne mënuñu jëmale benn kanam.
Comme lu ñuy wax rek, Encadrement bu amee ci biir kër gi, force dafay feeñ ci école bi.
Bien sûr.
Ay exemple mu ngi nii, xëy na kenn médiatisé wu ko wala kenn leneen kenn leneen. Am na ñu bëri ñoo xamante ne defuñu ay troisième, defuñu terminal, defuñu leneen. Man personnellement quatrième la amee BFEM, premier la amee bac. Diallo en sait quelque chose. Mais y a des choses yoo xamante ni si parents yi la, comme ni ñu koy waxee, parent mooy jël doomam. Ñun suñu kër prison break lañ ko tuddee woon, tu sors pas. Donc bay dem naan yow da ngay am sax fitu, maanaam sa papa wala sa yaay bu la xoolee ci biir bët ngeen di wax. Donc waxuma la nag xale yi nga xamante da nga koy xool mun la xuñu di lay xool, mooy li ñuy wax keroog, nga jël sa uniforme xotti ko ba nga xamante ni yow boo sëggee sa jiital feeñ. Mooy li may wax keroog aussi, parents yi bu ñuy amee njaboot nañu am seen jot. Gis nga dem di xëy di liggéey di wàcc, c'est bien beau.
Loolu la de. Loolu la. Jot ci xale yi.
C'est bien beau di xëy.
Xam nga yow man boo bu fekkoon ne yow am nga doom, am si sa jot si sa doom, sa doom munut bind turam, nga koy bàyyi muy continuer di continuer.
Non.
Xam nga ak yenn privé yi ba dem ba cinquième.
Duñu xam sax seen doom naka la ñuy nekkee école. Sa doom day ñëw am échange.
Mooy maanaam génnal kër gi rek nga dem taxawaalu.
Man j'ai vu koo xam dafay ñëw échange ak waa classe am yére, yaay mënul sa xàmmee kii sama yére doom wala sama yére doom. Sama yaay lam sa boo ko takkee bu bees day naa fan nga jëlee lii wala lii. Da ngay xàmmee yow say bagage yu doom benn par benn. Parents yi nañu farluwaat seen doom yi, am seen jotu doom yi.
Seen temps daal.
Dina ci baax la.
Dem ci deuxième.
Acca, deuxième ponk bi Ahmed, mooy jafe-jafe bi nga xam ne askanu Sénégal ba léegi ñoom tam léeg-léeg ñuy dund ci loo xamante ni lu métti la. Direct News di yéenekaay boobule moo ko jote xëyee ni ki tey ji, neen daal bu fekkente ni ñu bare bare léeg-léeg ñuy àbb li nga xamante ni moo di autoroute bi di dem ak dikk, leneen loo xam ne mu ngi leen cay fekk moo di wàllum agression ak yenn yi nga xamante ni la ci jot a am. Direct News dala xëy ci xëtam bu njëkk daal di nag Teg ab nataal boo xamante ni gu mat sëkk la, mu di heure bi nga xam ne la ñuy wàcc. Waaye léeg-léeg nag ñi nga xam ne ñooy woowee, ñooy duppee sax seen bopp ay marchand ambulant, bien vrai am na ñoo xam ne ñu ngi ci di ci daan seen doole ci anam boo xamante ni anam bu légal la, mais bu ànd ak dignité. Mais ñeneen ñi nga xam ne ay defkatu ñaawteef lañ, léeg-léeg ñi àbb autoroute à péage bi ngir rek di maanaam muuroo li nga xam ne moo di marchand ambulant, mais malheureusement sàcc la ñuy doon. Te neen ñi léeg-léeg li ci gën a garaaw mooy ñoom ci seen bopp ñooy dem ba ca kanam créer fa embouteillage, mais buñ créer embouteillage bi ci kanam ñooy dellu si waat encore ci biir woto yi di jël, bu dee da nga wàccee say vitre yooyu, ñu jël yenn objet di ko sànni ci biir oto yi pour di xaar ngay def yenn réaction yi. Soo génnee mën nañ dal sa kaw wala ñu lay def ay ñaawteef. Te lii presque lii lu yàgg la, ndax buñ fàttale ko bu baax a baax bi ñu fi def direct temps yi, ci temps yi couvre-feu bi mu amee woon, yaa ngi doon gis suñu malam baaba mi ñu doon defal ab reportage, moom tam suñu comptable bi mu ñu doon defal reportage en direct, gis nga ne mu ko wane woon. Donc loolu ba tey mu ngi continuer di nekk benn jafe-jafe, mu di askan bi nga xam ne dinañuy àbb yoon yi dem léeg-léeg, surtout heure wàcc ba ci yenn yi sax lu mu mënti doon, parce que fii autoroute à péage bi la ñuy wax, mais même ba ci corniche bi sax léeg-léeg mu am fi ay agresseurs commencé féetal que léegi dem nañu ba yoon bi nga war a àbb pour ñibbi sax sécurité mënu ci am, te waxtu bi muy doon c'est au plus tard ay 21 heures, 22 heures.
Waaw, comme Gris Bordeaux la ñuy agressé ci sortie autoroute ba foofu.
Non, c'est clair.
Duñ bàyyi kenn, Gris Bordeaux ko.
Jamono couvre-feu ndeysaan, y avait une dame.
Moom lañ nangu portable am noonu ci sortie autoroute bi rek, côté Kër Massar. Waaw, mbër.
Mais ana li muy wane tamit ci terrain bi?
Non.
Non, mais xam nga doo dem di wane violence tey.
Non, dañ koy bett sax, xam nga ubbi porte otoom lañ ubbi, génnee paak, xam nga xëccante beeg yooyu, buñ la gaañee doo xam, dañ naan waaw lan moo xew, balaa ngaa réaliser loo xew sax.
Loolu bett mën la de. En tout cas bu nekk autoroute à péage moom am nañ fa pexe, bu nekk ay corniche ak yéen amuñu fa pexe, mais autoroute, pas de marchand ambulant. Te Péage la, péage la.
Wóorul sax.
Donc déjà foofu oto yi ni ñuy dawee xel rek, marchand ambulant amu fa place. C'est que Sénégal dafa am yenn yoo xam ne dañ ko war a dindi, dañ ko fay bàyyi ba mu semé loo xamante ne nag garab bi sax na ñu ne dañ siy waxal, dañ koy dindi.
Dëgg la, mais yoon tamit am na ci wàll de, parce que tey boo fa paanee, balaa yàgg nga gis ñu seen oto yi ñëw, parce que ñu ngi lay gis. Kon ni ñuy gisee oto bu paan daw jëli ko, daw fayeeku ko nangam nangam, noonu la ñu war a gisee ki nga xam ne dafay agressé, ñu daw daw wutal si.
C'est vrai, jëloon nañ ci ay mesures sax pour ñuy jéggi autoroute bi, buñ la jàppee ngay jéggeeg yooyu, ñu fay loola 6000.
Man moom benn côté laa ciy waxee, comme yàgg na fi te dañu te yoon, comme kii ni mu ko waxee, sécurité waxu ci dara. Man manque de solidarité wu askan bi man moo ma ciy metti. Mooy dañuy taxaw gis benn nit wala ñaari nit di faagaagal benn nit, ñoom ñu nekk mbooloo taxaw di ko seetaan. C'est-à-dire autoroute à péage, embouteillage am, nga gis benn oto ñu koy néewal doole, na ñëpp wàcc seen oto, duma ko ba watat ko.
Mohamed, boo
sànni ci biti.
Non mais boo wàccoon dimbale benn borom oto, da nga ko rëccu fa lay.
Boo demee fekk say vitre toj.
Bu fexee ba moom ba otoom tëju, ba waa ji rëcc, mu bala fa.
Non, moom laa lay wax, mooy manque de solidarité. Parce que bu fekkee réew moo xamante ne amuñu solidarité, di dimbali du ñu dimbali, ku ëpp doole sa morom jaay ko ko, loolu la rek. Léegi nag dañuy choisir. Ñun ñu solidaire suñu biir. Bu ñu gisee ku ñuy néewal doole ñu jàppale ko, wala ñu choisir ñun ñëpp ñu toog nekk ci insécurité, ku ëpp doole sa morom jaay ko ko. Parce que loolu moo fi nekk. Man mënuma concevoir ci ab marché ñu fay agressé nit, ñëpp di ko gis taxaw di seetaan, naan dafa yoroon jaase, dafa yoroon pistolet. 100 nit ku nekk bu yoree xeer di ko njuum, nan lay faagaagalee kooku? Ñu nekk ci autoroute à péage, ma gis muy mal mën a nit, ma arrière ci kawam wala ma accéléré ci kawam.
Ñeneen ñi wàcc jàpp ko, yóbbu ko, jox ko
ñeneen ñi wàcc def dara. Mais ku nekk bu ne bu man du ma wàcc, daf may gaañ, nga seetaan mu gaañ sa morom, sa bés dina ñëw bu lay gaañ nit ñi seetaan la rek. C'est aussi simple que ça. Parce que ñun du ñu jàppalante suñu biir, ba ci suñu biir gox yeeg goxaan yi noonu la demee.
Patte d'Oie bi gis naa fa ko benn waay mu portable am, waa ji rocc ko, ñu jàpp ko, ma jàpp ko, téye ko, poñe ko, waa ji nangu portable am, bàyyee ma, waa ji dugg ci oto ba dem.
Après bàyyee la xeex bi. Moo tax li ma wax rek, dañoo toog jamono boo xamante ne chacun pour soi, Dieu pour tous. Donc comme li ñuy wax, ngay aider nit ki, moom mu pëtëxal la dem bàyyi la fa. Donc yow sauf qui peut rek lañ toll.
Dem leen daal. Léegi nag bu fekkee dimbal gi tamit da ngay ciy xaar leneen. Dimbal gi moom du ko mën.
Ah déet, non.
Sauf qui peut daal.
Booy dimbali nit da nga koy dimbali te Yàlla tax. Bu fekkee da nga koy dimbali pour xaar après mu rendre le service.
Déedéet, man waxuma loolu, mais buñ lay dimbale nga jàpp ci ndimbal, waaye yow ñu lay dimbale nga bàyyee ko coow lu dem sa yoon.
Ndimbal na ca fekk loxol.
Suba su ma gisee lu mel noonu dinaa ne eh xaaral ma daw balaa mu maa bàyyee coow li, loolu affaire.
Agression yi de.
Ah.
Deewoo te yóbbu na portable am, yaa ngi nii toog.
Li ko fi dindi du yomb, pas mal ko fayu tabaski bi rek ci deux voies yi nga xamante ne moo nekk ci front de terre bi. Nga gis mooy ñun di ñëw di piis noonu naan dañuy fomp oto yi.
Essuie-glace, waaw, essuie-glace.
Non, ils étaient presque cinq di làkk pël de, naan xaw ma nañu xool ndax porte bi ubbeeku loolu ubbeekuwul.
En fait, y a des choses yoo xamante ni.
Kon yow sa mbokk pël yi dañuy toje.
Non, mais fi may waxee mooy tey bu nekkoon Yàlla sauvé wu ma ba ma dégg pël, peut-être mënoon nañ ma ko def, parce que kenn ki mu ngi ñëw naan di waxtaan, muy waxtaan bi nga xamante ne
Da nga leen waroon tontu ci pël, da nga leen waroon wax buntu bi tëju na.
Bañ a tontu, man ngay waxal de yow. En fait, comme ni ñuy wax, da ngay gis nit yoo xamante ne da ngay foog ni sax néew doole la, wala di ñëw di lay yelwaan, wala ñëw di lay benn wax bu neex, yow ngay waxtaan ak moom, nga tourné fee, fekk def nañ la musiba naaru laay fële. Donc en tout cas daal, ñun daal xaw ma fan lañ nekk, waaye insécurité bi moom, fu mu jëm ak ñun moom, ndox amu fa.
Système la bu war a mën a taxaw, mu nekk ci ressortu ministère de l'intérieur. Ministère de l'intérieur moom moomee ressort bi ni mel, maanaam ci wàllum kaaraange boobu, ci wàllu dem bi ak dikk bi, ak aussi nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe boobu. Ahmed wax ci benn ponk bu am solo, question de solidarité. Parce que tey, quoi que l'on puisse dire aussi, bu fekkente ni comme exemple bi grand di ko joxe, nit gis na ko benn yoon, mën na nekkaat beneen jafe-jafe. Xam nga mbir mi fan lay gën a fësee? Moo di ci côté technopole bi, parce que ñu bari bari fa lañ ko signalé, parce que foofu gars yi am nañu opportunité mën a dugg ci biir
ak VDN 3 bi tamit fii.
Génnaat ci biir garab yi, def seeni ay ñaawteef. Donc tey imaginez, ça fait presque combien d'années ñi ñaa ngi koy wax? Ça fait des années. Comme mu mel ni sécurité bi dafa mel ni affaire de seetaan moo ci jot a Parce que tëli bi, dem beeg dikk bi foofu, xat bi ban la?
Ah, mais bien sûr.
Presque ay 21 heures la, au plus tard 22 heures la xat bi di mel yenn xat-xat yi, parce que heure boobu ñëpp ñooy wàcc bëgg a dem ñibbi, muy commencé presque ay 18 heures wala ay 19 heures. Mais loolu lu fi yàgg la. Alors tey lan moo war a mën a empêcher ba ñu war a mën a yëkkati seen ay taxawaleen def ko, muy wàllum kaaraange ñi def ko, ministère de l'intérieur, faute bi revenir aat foofu, mu di bëgg-bëgg bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy mën a amee benn satisfaction sax mënuñ ko ci am. À chaque fois aussi leneen mooy dellu si waat, te yaa ngi gis ne sàcc kese la ñuy yem, léeg-léeg ñu rey.
Dañuy rey.
Voilà, léegi imagine.
Dañuy quinze Boo demee Patte d'Oie, Patte d'Oie Suufu pont bi, yaa ngi leen gis foofu ñu ngi toog di quinze.
Très bien. ñoom ñu koy faral di def.
Police yaa ngi fee monté di leen
Dañ leen di romb, xam ne ñoom ñii ñooy def ñaawteef yi am fii nii, ñi leen di seetaan.
Buntu Pikine noonu.
Xoolal ba kët ni na jon wala ñu def lu ne wang, après ñu doog a ñëw taxaw nag naan wala enquête ay police scientifique ay nangam.
Rey nañ diw, sànni nañ ko.
Très bien, mais loo xamante ni war nga ci mën a trouver solution, man je pense que ne war nga ko mën a kaas avant même que muy dem di sori. Mais nag askan wi tey nag, wax dëgg Yàlla, imagine nga def sa kéem kattan, xëy suba ba ngoon, booy ñibbi am na leneen looy tal lu dul ne sa biir oto di calculer lu bëree bëri, parce que déjà sonn nga ci embouteillage bu métti métti boo xam ne ay at a ngi ni mënu la jeex.
Sa carburant motul, tu n'es pas obligé accès vite taal.
Très bien. Au delà ba pare mënoo taal sa clim, tu es obligé nga wàccee say après leneen ak di la ci fekk.
Est-ce que xam nga ne ñoom ci seen bopp dañ leen di agressé ka ak këf. Man dugg naa sept place.
Waay, ma ne la.
Di ñëw garage boo maraîcher ci raay bi noonu. Borom oto bi mu ngi naan ko: "Sëñ bi, tey ngaa téye sa téléphone bi, fii dafa am ay agresseur de." Mu ne ko: "Man may gendarme, xanaa gisoo sama kii tenue bi ma sol?"
Dootoo ko defati.
Sa waaye bi ñuy jéggi raay bi ak bi ñuy këf téléphone am benn la. Mais waxul chauffeur bi, waxul kenn waxul.
Non, ba léegi non, image boobu gis nga ko fii sax, policier bu téye téléphone am di wuyu.
Non, boobu kay moom c'est l'extrême. Boobu dama gis image fokkoon film la.
Moto bi, booy moto bi dañ ko romb, këf téléphone bi yóbbu.
Mu ngi sol tenue, taxaw taxaw ci embouteillage bi. Non mais c'est grave pour te dire que rek.
Léegi
Xanaa yorut fetal.
Waaye
Mais
Kan lay tirer?
Am na jëf yoo xam ne
Ku la këf.
Réflexe la.
Non, mais am na jëf yoo xam ne mënoo ko, parce que tey bu ko fi defoon tamit, li amee di wax très souvent, sénégalais ak droit de l'homme ici ak ñeneen ak ñeneen taxaw fële naan voilà.
Waaw, beneen yoon Dinañ ko kaas, waaye ñiy këf dinañ xam.
Simple téléphone moo tax mu rey nit.
Waa daa du non, du ko rey, da ngay jam si foo xam ne da ngay gaañ. Droit de l'homme yeeg yooyu, suñ ñëwee ne ah ñii kaas, borom moto yuy këf ne policiers yi ku këf dañ lay tiire, dootuñ këf.
Gis nga fii nii ñu wax côté day, mais gis nga autoroute à péage bi, chaque jour que jëfee nit fa di fa daj loo xam ne mburu du ko daj ci taal. Te ça fait presque des années et man je pense très bien que ni ñoom ñoo gën a nekk au courant, mooy ministère de l'intérieur ñoom laay waxal.
Bu baax sax.
Alors nag la moo leen war a mën a empêcher ba ñu jël ci ay solution? Nit ñi léegi ñoom tam seen matukaay yi war mooy nañuy fexe di booloo wante di dimbale seen i ay bopp, parce que tey nit ki nga mën a dendal kese moom mën a am naqar wala jafe-jafe nga ñëw taxawu. Mais nit mënu leen ànd ci benn autoroute à péage, oto yi nii ne sàcc sa caaral dem, mënu la dem, kii a ngi fii, kii a ngi fii, nga gestu mu leer na gis ñu ngi buntu xatal wala di métital nit, mënoo génn wala yéen ñi ànd sax ngeen dimbale ko. Kenn ku ci nekk nag ak say responsable, c'est vrai, mais nit nit ay garabam, nit day dimbale moroomu doomu aadamaam, parce que fii boo fi dimbale wu nit koy dimbale.
Li nga doon wax si wàllu kii bi.
Naa la nga xamal kaw ga rek kay dëgg. Gis nga suñu dëkk bee ne ca poste courant ba mooy arrêt bi gën a mag. Maire yi daan xëy fajar, chaque fajar di dem di ñëw Dakar, parce que ñoom ñooy ñëw ay sandinier rek, ay tilleen di indi fruits yeeg yooyu. Bi leen booy yi xewalee di leen koj foofu noonu, di jël seen xaalis bu ñu wàccee guddi gi wala fajar gi, di jël seen i marchandise. Bi nga waa koñ bi yëgee, chaque fajar ñu ànd ak maire yeeg ki gourdin yóbbu leen. Chaque ngoon ñu dem taxaw xaar leen ñu wàcc. Ba jàpp ci benn booy dóor ko bañ naan dee naag dew. Ca laa ca gëjee dégg agression ba fi may waxee yow léegi mu mat 7 ans li ma lay wax nii. C'est-à-dire dañuy dof dof lu boo leen gënee dof rek ñu nekk nit.
Kese nag.
Boo leen ci seetaanee naan dañ may jam ak dañ may niiw ak Alalu maire yi la ak du ma yeewu fajar di gunge maire yi. Ñu jël chaque jour nga gis maire yi dañ demoon ba ñimeetuñu xëy. Parce que dañ naan xëy pour zéro la, parce que da ngay xëy ñu jël sa marchandise wala nga wàcc ñu jël sa xaalis. Léegi ñimeetuñu woon xëy, mais bi ci gars yi jógee, ñoom ñëpp a nekk.
Solution la, am na loo xam ne
Mais boo leen seetaanee naan damay xaar police ak gendarme ak nangam, dëkk yoon la, mais bu yoon deful yoonam, ku nekk na sàmm bakkanam, parce que dem kasoo gën dee. Man bu ma nekkee sama oto, balaa nga maa rey, ma rey la dem ci kaso bi, après ñuy ut avocat mu lijjanti, parce que moo gën dee nga rey ma, après ma perte.
Ma perte Si sama alal, si sama si
sama njaboot perte.
Mais des fois aussi dafay xaw a compliqué. Pourquoi? Da ngay gis ay agresseurs yoo xamante ne ñoom ñooy combine seen biir di def benn scénario boo xamante ne yow nga ñëw di leen di àtte, yow ñu lor la. Donc balaa caag nga toog jàpp sa ñàmb.
Non, mais yow, mbir mi léeg-léeg ni muy doxee, nit dala ko mën a nettali. Yow Médoune Fall mi niñ ko fi def. Médoune moom tamit, exemple Médoune bi rek laa lay jox, exemple Médoune bi rek laa lay jox. Moom tamit ci woto loxo gaay yi, ci woto loxo gaay yi amee rëll lañ ko dóor, loxo bi di say say ba léegi toog na fi semaine boo xam ne pour mu téye caméra sax problème.
Ñu daane sosal Médoune.
Mais loolu day wane ne rek lépp problème mu yar la rek.
Non, en fait Non.
Ndax li fi feeñ lépp
mu ngi noonu, fépp fa lay delluwaat.
Waaw, ci subaak léegi.
Voilà.
Day ñëwaat ci sama wax ji rek.
Exactement.
Modèle yar yëpp bu diinee ci gën.
Waaw.
Moo xam bu chrétien la, moo xam bu lislaam.
Léegi nag Bu ko ñëpp àbbee nag, Sénégal jëm kanam. Waaye leneen luñ ci mën a àbb tam mu jëm kanam, mooy ku ci nekk ku ne cër ba la war ak la nga xam ne moom la askan wi war di la ko jox, mooy na nga ko joué. Ministère de l'Intérieur bu fi nekk di def ab liggéey, askan bee tax mu koy def. Kon bu nekk askan bi nekkee ci soxla ngeen la, waaye dañ leen dimbale bu dee lu mën a nekk la, te jàpp naa ne sax lu war la.
En tout cas.
Kon nag loolu man c'est la moindre des choses. Quoi qu'il en soit daal, mu ngi noonu, autoroute à péage am ak jafe-jafe ku daal ku ci mënta abba nga fay dem ak yooyu yëpp lu mu ci mën a doon. Mais tamit yàq giñ nar a yàqal ñi nga xam ne dañuy daan seen doole, mu di les marchands ambulants, parce que bu fa ay faux marchands ambulants day dem ba day yàqal ñi nga xam ne dañuy ñëw pour daan seen doole de façon légale.
Dëgg la de, c'est ça aussi. C'est ça aussi.
Donc mu ngi noonu daal, mais Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Ahmed.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñaari ponk yaa ngi noonu, ba suba rek ñu àbbate yeneen, incha Allah.
Ayca, merci beaucoup. Dañuy dem xooli ji directement sport bi, ànd ceeg Ousmane Dicko, tirage Coupe d'Afrique bi, Sénégal pour ñu bokk yomb na ak yombul, ak lépp loo xamante ni ñeel na actualité Lions yi.
Voilà, jërëjëf Mohamed. Tey xam naa ne nag Coupe d'Afrique boobu ak tirage au sort bi daanaka mooy ëpp si actualité Lion bi.